Ndax ñi ngi woote beneen yàlla bu dul yow, ñi ngi wax ni borom mbindeef yi moo leen yónni ci yow. Firawna daal di digle nañ leen andi. Nee na biñ ñëwee ba agsi, Firawna ni leen lumu? Nee na Muusaa ni ko inni rasulu rabbil alamin, ni ko ndaw laa lu jóge ci borom mbindeef yi, muy nga yabal bani Israil jaamuloo gi nga leen di jaamuloo nga bàyyi ko te yabal leen ñu ànd ak man dellu Filistin. It jële nañ ci Xasan al Basri Musaa ak Haroon nañ agsi. Nee na biñ ñëwee Muusaa dafa ñaan ak ñaan, ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim, laa ilaha illa allahu alaliyu alazim, subhaana rabbi samawati sab'i wal ardina sab'i wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshi alazim, wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adra'u bika fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi wa asta'idu bika alayhi fakfinihi bima shi'ta. Nee na Muusaa bi mu ñaane ñaan gi, li newoon ci xolam ci tiitaange dafa wëlbatiku soppiku doon ak ñeme. Wax na ni naka noonu képp ku ñaan ñaan gi, Yàlla dana dalal sa tiitaange, dana wuññi sa njàqare, dana la waye falal sukuraatit. Nee na biñ ñëwee Muusaa, Firawna wax Muusaa ne ko yoway kan? Mu ne ko ana rasulu rabbil alamin, mu ne ko man maay ndawul borom bi ndefi. Firawna settantal ko dal di koy xam, ni ko ndax yaruñu la woon fii nga fi gone gu tuuti, mooy alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. Nee mu ne ko ndax yaruñ la fii ngay gone gu tuuti, am fii fi nun diir bu yàgg ay ati at ci sa dund, def fi sa jëf jang fi jëf, dal di weddi sun diine ji ñu nekk. Nee na Musaa ne ko ba ma koy def dama réeroon, dama juumoon, teyuma ko woon, te xawma woon nit ni bu ma ko defee dinaa ci rey nit, ndax du woon lu ma jublu. Bi ma leen ragale nag laa daw, Yàlla may ma ab àtte def ma ma bokk ci yonent yi. Nee na yar googu mu ko yar tax mu di ko ñax ci kawam nag, Muusaa jubloo weddi loolu yi, ni ko nag wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil, ni ko xéewal googu ngay wax ni xéewale nga ma ko, waaye li nga ko weccee moo ko gën a rëy, ndax jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil, te man lii ci waa bani Israil laa bokk, lu leen neex neex ma, lu leen naqari naqari ma. Bi nga ma fabee defal ma lu toll noonu ci xéewal, fab samay mbokk def leen ay jaam, buñ nattalee lii ak lee day mel ne li nga def du dara ci loolu. Ni ko samay mbokk nga jël def leen ay jaam, di rey seen doom yu góor, di leen def loo yu salte. Nee na Firawna ne ko lan mooy borom mbindeef yi? Alamin. Nee na Firawna ne ko wa ma rabbul alamin, lan mooy borom mbindeef yi? Mu ni ko mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Bu fekkee am ngeen ay xel. Bu fekkee am ngeen kóolute. Nee na Firawna wax ñi ko war ni leen xanaa déggu leen li muy wax, ngir bëgg ko mën a wedd, bëgg a weddi Musaa. Tax mu gestu mbooloo mi ko war ni leen ah xanaa déggu leen li mu wax. Musaa dolli ca ni ko mooy seen borom di borom seen baay yi leen jiitu woon. Nee na Firawna ne ah yéen de seen yonent bi ñu yónni ci yéen ab dof la. Lim di wax mooy lii muy wax daal du waxi nit ku amum xel, ndax ginnaaw mi ngi wax ni am ngeen benn yàlla bu dul man rek, loolu ak dof laa ko mën a teg.
Nee na Muusaa ne ko mooy boroom penku ak sowwu ak li nekk ci diggante bi, bu fekkee am ngeen xel. Nee na Firawna daal di jóg nag tàng ne Muusaa boo fi wutee benn yàlla bu dul man rek dinaa la tëj. Nee na boo fi wutee benn yàlla bu dul man rek dinaa la boole ci ñi may tëj. Muusaa ne ko xanaa dama laa andi lu tegtal bu leer boo xam da nga ci xamee sama dëggal, xame ci ni li nga nekk du dëgg, da nga ci xamee sama dëgg, da nga ci xamee say neen. Ni ko Firawna ni ko andil bu fekkee li ngay wax dëgg la. Nee na Muusaa daal di sànni yat wi mu def jaan, ubbi gémmiñam ba xaw a fees pale Firawna, sikkim maanaam ŋaamu suuf wi mu teg ko ci suuf wi ci kaw mu teg ko ci miiru pale bi, ba ñu nekkoon ca bitti dëkk bi sax dañ doon seen boppub jaan ji. Mu dal di jëm ci Firawna, nit ñépp daw tasaaroo. Nee na Firawna tiit, waaye dafa doonoon ko dëgër. Wax nañu tiitaange jëm ca jële dem na ci duus ba 40 yoon ci bés bi. Te fekk lu jiitu loolu dañ daan wax ni Firawna du sëqat, du ñandu, boppam du metti, lii di jot ci nit, lii di dal nit ñi daal dara du ko ci jot. Wax nañ ni daana am 40 fan door dem ci dus ba. Lu ëpp ci lim daan lekk it banaana lay doon, ngir du am genn diisaay ba tax muy war a jóg. Nee na bokk na wér gi yaram googu ko Yàlla mayoon moo ko yóbbu woon ci muy woote ak uluhiya, ndax gisul kenn ku mel ni moom ci nit ñi, moo tax mu jàpp ni kon mooy Yàlla. Waaye bés boobu yi jël na ci tiitaange joj, wax nañ ni am na 40 yoon bàggante na ko dus. Nee na Muusaa daal di jël yat wi mu defaat aw yat, ba mu jëlee jàppee jaan ji mu defaat aw yat. Nee na mu génnee loxoom mu leer naññ di leer leri ba yor lu mel ni leeru jant bay xaw a fëkk bëti nit ñi. Mbooloo mi daldi ne kii de ab njabarkat la bu xam ak njabar. Bañ diisoo ci seen biir ana nuñ ci war a def, ñu ni njabarkat bu xamuk njabar la goo xam ne de buñ yeexee, bu ngeen yeexee dana leen génnee seen suuf si. Kon nag war ngeen ci seet pexe. Loolu mooy waxaal mala min xawmi firawna inna hada la saahirun alimun yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maza ta'murun. Ana lu ngeen ciy digle? Nee na ñu ne Firawna danga koy joxub dig mook mbokkam mi te yeble ci dëkk yi ñu dajaleel la mbooleem njabarkat yi, dañ la andil képp ko xamuk njabar. Nee na ñu def ko dal di wut ab dël muy bés bu ñu war a daje ñoog Muusa ngir notante ci fànn googu, ndax dañoo jàpp ni jàpp nañu ne lim andi ak njabar la daal. Léegi kon danañ andi ñu ko dàq njabar bu fekkee daa mën a njabar rek. Dañuy yeble ci dëkk yi war ñi dàqoon a njabar jamono booba, dajale leen, ñu ni dël bis biñ leen soxla mooy yawmu zina. Yawmu zinati nag mooy bés bi gënoon a màgg ci ñoom, nga xam ne ci lañ daan daje di ci def seenu feet ga gën a rëy ci ñoom. Ñu ne bés boobu lañ koy def, ñépp daje. Wax nañu ne biñ diisoo ci seen biir ba xam nu ñuy def, am na ñu joxe ndigal ci ni ñaari njabarkat lañ, nañ leen rey.
Waaye bi kooku jox bi amee ku joxe ndigalu rey gi, fekk Xasqiil mi ngi woon ci seen biir, bokk ñi ñuy diisool, ni leen: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ndax de Xasqiil moom i dox seen diggante ak rey googi. Léegi ñu daal di ni kon nañu wër ci dëkk yi indi njabarkat yi yépp, bu fekkee daa mën a njabar rek mënta dàq njabarkat sun njabarkat yi ci dëkk yi. Ci kàddu yooyu lañ mujj dëppoo de daal di joxe randiwu ni mooy yawmu zina, dajale ñi dàqoon a njabar ba ñépp daje. Woote nañ ci limub njabarkat ya fa daje woon. Mu xaatil nee na 72 lañ ci ay njabarkat, ñaar ñi ci xibt yoon yi lañ bokk, muy waa Misra di kilifay njabarkat yi, 70 yépp bokk ci bani Israil. Kulabi yu nee na 70 njabarkat lañ woon te bokk ca kilifa ya. Wax na ni ñaar ñi leen daan jàngal ak njabar nga xam ni ñoo leen jiite woon ci waa Ninwa lañ bokk. Kaab moom yóbbu na mbooloom limum njabarkat yooyu ba ci 10,002. Suddi yu moom yóbbu na seenub lim ba ci 30,000. Akrama yóbbu na seenub lim ba ci 70,000. Muhammad ibnul Munkadir yóbbu na seenub lim ba ci 80,000. Waaye li dajale wax jooju jëpp nga xam ne mooy wax ji gën a digg doomu mooy Firawna dafa dajale njabarkat yooyu ñu doon 70,000, mu tànn ci ñoom 7,000, ñooñ kenn gënu leen a muus ci ak njabar. 7,000 ñooñu mu tànn ci 700, 700 yooyu mu tànn ci 70 ci ña ci gën a xam ak njabar. Kon loolu moo dajale wax yooyu ñu dajale ci njabarkat yépp. Wax nañu biñ dajee ñoom njabarkat yi dañoo wax Muusaa ni ko, dañoo wax Firawna ni ko ndax danañu am ak pay bu fekkee ñoo not. Nee na Firawna ni leen bu ngeen notee danaa leen boole ci ñi ma gën a jege. Nee na Firawna ni leen bu ngeen notee dinaa leen boole ci ñi ma gën a jege, mooy innakum idan la minal muqarrabin. Nee na ñu daal di wax Muusaa ni ko da ngay sànni wala ñooy sànni. Muusaa ni leen sànni leen seen yet. Bañ jëkkee sànni ñoom jabarkat yi, Muusaa ci boppam am na tiitaange xol ci yet yooyu, ndax yépp dafa def ay jaan fees béréb bi del. Nee na nit ñépp am tiitaange ci jaan yooyu. Firawna ak mbooloo mit jàpp ni danañu not. Ñu jàppee ni danañu not, Yàlla wax yu Muusaa ni ko bul ragal, sànnil saw yat, ndax liñ indi moom du dara lu ak njabar rek, te njabar du dara lu ñuy jennerloo ci bëti nit ñi. Waaye yow li ngay indi mooy liy wér, ndax ab njabarkat du taxee ak fu mu mën a bàyyi ko. Bi ko Yàlla wax yow loolu, Muusaa daal di bég, daal di sànni aw yatam, mu doon jaan ju bokk ci jaan yi gën a rëy ci jaan yi, ñuul kukk, yor lu mat yor ñeenti tànk yu tal yu gudd. Nee na nit ñépp tiit, mu talal ak doqam. Nee na lépp lum dóor genn bi rek moom jaan ji dafay moñaxe loola, dammute ko, bay dammute doj yi yu dëgër yi muy doj yu dëgër yi muy jaar ci kaw. Lépp lum jaar rek mu mokk rumbux. Nee na jaan ji ñëw di for jaan yi benn par benn, wan na leen mboolem lañ fa sànni woon ci ay buum ak yat ba jeneerloo ci bëti nit ñi ne ay jaan lañu ñuy daw.
Jaani Muusaa jooju bi mu ñëwee dafa wan yépp. Nee nag njabarkat yi biñ gisee lii Muusaa def, dañoo xam ni lañ defoon ñoom ak njabar la, waaye lii nag ëpp na ak njabar, ndax ak njabar it la ca wér mooy lu ñuy janeer la, waaye du doon xaqiiqa. Mooy mën nañoo njabar bëti nit ñi daal bañ mel ni ñuy gis ay jaan, waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp mën nañoo waat ne la ñu def du ay jaan. Bi lii dikkee di xaqiiqa nag di jaan dëgg, wan na mboolem lañ fa sànni woon ci ay yata ki buum, ñu daal di rot sujjóot. Ñoom jabarkat yi daal ne amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Daal ne ah, ñun di gëm nañ borom mbindeef yi, gëm nañu borom mbindeef yi yónni Musa ak Harun. Nee na mu ni leen di moom Firawna mun leen ah, da ngeen koy gëm jëkk ma di leen ko digal, kon xam naa ne kii mooy seen mag bi leen jàngal ak njabar. Ni leen nag danaa leen rey, sëlëb leen ci datti tàndarma, danaa leen mbugal mbugal mu tar. Firawna bi muy wax loolu yi darajaam la doon bañ mu wàññi ko ci kanami bani Israil, waaye wóor na ko ne Muusaa xamante wutoon ak ñiy jëkk lii ba tax mu di leen jàngal ak njabar. Waaye nag bëgg a woyofal jël bi moo tax mu ne leen innahu la kabirukum alladi allamakum sihra, ni leen mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar, danaa leen daggate sëlëb leen, mooy la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi jusu'i naxli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqa. Am leen waxee loolu ñu ne ko ñun de duñ la tànn ci li nu dikk, li nu gis ci ay tegtali dëgg di duñ la fab di la teg ci kaw. Ñun nag gëm nañ suñ borom, boo fayoo ci suñ kaw, boo fayantoog nun yi day fayantoo woo ak nun lenn lu dul lin gëm suñ borom nangu ko topp. Daal ñaan Yàlla, ñoom jabarkat yi ni Yàlla, Yàlla na nga nu defal ak muñ guñ mën a dékkoo mbugalum Firawna, te Yàlla na nga nu rey ci diine ñu dee di ay jullit. Firawna bi njabarkat yi defee loolu yi mu mbugal leen mbugal mu tar, daggate seeni loxo ak seeni tànk ci jayatle, sëlëb leen ci ay dàtte tàndarma. Mooy ki jëkk a def loolu ci lu ñaaw. Nga xam ni kon ba ñuy xëy dañoo doon ay njabarkat di ay yéefar, ngoon gi ñu gont di ay jullit di ay shuhada muy ay way dee ci xare. Ci misaal daal martaba kéefar lañ xëye, waaye gontoo martabam shahid. Nga xam ni kon Yàlla moom jamono bu ne rek moo xam la muy def. Li Alxuraan naan yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli, mooy dafay dugal ak guddi ci biir bëccëg, di fab bëccëg di ko dugal ci biir guddi. Loolu yi doxin woowu la doxe ci jabarkat yooyu. Nee na Firawna dellu ñu not ko, lu bari ci darajaam dal di wàññi ko, ndax mbooloo gëm nañ ña ca des it teyu ga nga xam ne teyu woon na ko am na ci lu wàññi ko ci seeni xol, ak donte ñemewuñ ko feeñal. Nee noonu la Yàlla ànde ak ñoom, ñu continuer di weddi taxul ñu gëm. Yàlla toftale xeeti mbugal yu mu leen di teg, am ay at ati bekkoor yu mu leen teg. Musaa dal di dellu, mbooloo mi dal di tasaaroo, mu teg leen xeeti natt yu bare bari, waaye du tax rek ñu deltu gannaaw. Wax nañ ne Xasqiil mi doonoon mu'minu ali Firawna te liggéeyaloon ndey Musaa kees ga ba mu juddoo ba mu koy sànni ci géej gi, Nañu Xaskil moom dafa doon jullit bu gëm, ku gëm Muusa, waaye daf daan nëbbu ak ngëmam. Bi Muusa demee bañ